Ousmane Sonko ci élection yi nga xam ne mooy élection législative yi, dafa dem ni gars yi ki ngeen di woteel nii bi mooy dernière élection. Sénégalais yi di ko laam.
Mame Ngor Diazaka di naqaru li ñu def Farba Ngom, mu nekk lu doy waar, di wax ni kat kii di Farba Ngom li nga xam ne def nañ ko ko nekk na lu doy waar, parce que kii di Farba Ngom dañ koo jaay li nga xamante ne nii mooy doole pour tëj ko ci kaso bi, mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen ki nga xam ne mooy Mame Ngor Diazaka te ñëwaat ci li nga xam ne moom la wax ci jàpp gi ñu jàpp gi nga xam ne moo di Farba Ngom.
Am na ay sénégalais yu bëri yoo xam ne dañuy wax ni lii commande politique la, commande politique boo xam ni tey ji gis nañ ni gars yi exécuté nañ ko, parce que Ousmane Sonko ci élection yi nga xam ne mooy élection législative yi dafa dem ni gars yi ki ngeen di woteel nii bi mooy dernière élection. Sénégalais yi di ko laam-laamee, ñi di coow, ñi di wax, ñi di def lii, mu xëy gars yi convoqué ko, dindi immunité parlementaire am. Mu jaabante ñaar ñett xawma ñaar ñaareel ba gars yi jël ko defal ko mandat de dépôt, déposé ko 100 mètres. Dëgg la, ñii fi nekk dañ leen a fal pour jub, jubal, jubante. Ah, ci beneen nguur bu fi ñëw tamit loolu dañ koy xaar ci ñoom. Waaye nag man dama jàpp ni su fekkee ni nit dañ ko jiiñ, parce que présumé la. Xam nga koo xam ni dañu wax ni da nga jël ba certifié ni da nga jël, ak ki nga xam ni présumé nga, présumé du benn. Présumé mooy koo xam ni dañ koy topp, dañ koy jiiñ. Mais ki ngay jiiñ ni yaa ngi koy jiiñ 31 milliards, 31 milliards. Moom mu ñëw indil la double loolu ci am-amam moom. Teg ko garantie ni la nañ dem ci yoon. Xanaa yaxaytu mu laay su fekkee jàmm rek nga bëgg. Man dama jàpp ni mënoon nañ ko bàyyi, defal ko contrôle sous contrôle judiciaire, bàyyi ko muy dox ay yiteem, ñu koy woo muy ñëw, ñu koy atte di ko atte. Bu ñu demee ba nga xam ni moom dafa jël alal Sénégal, mu certifié ni jël na alal Sénégal, su boobaa man mi si ñuy njëkk a ànd ci ñu jàpp ko ci laay bokk. Xam nga nit ki nga xam ni sax dañ ko jiiñ xaalis amul lu mu garanti ñu mën a wax, mais ki nga xam ni au moins am na garanti teg ko. Tey ji kooku man dama jàpp ni war nañ ko mun a bàyyi mu dem toog këram. Te nag tey ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, am na ay dossiers yoo xam ni ñoom dafay mel ni dañ ciy sawar, am yoo xam ni duñ ci sawar. Te nag loolu man dama gis ni lu ñu war a xoolaat la, parce que ñoom tamit kenn xaarul woon ci ñoom ñu ñëw di def justice boo xam ni sélective lay doon. Parce que sénégalais yu bëri tey jii dañuy wax ni ñoom seen faay bi ñu nekkee yor nguur pendant un an, dundu gi di gën a cher, ñuy dàq nit ñi fi ñu leen di liggéey. Léegi lay bi ñu bëgg a lay nit ñi mooy diw am na alal, alal ji mu am daf koo sàcc, alalu réew mi la, kooku moo tere réew mi dem. Même nit ki bu fekkee ni dañoo fekk ci moom 300 milliards wala 500 milliards, terewul réew mi xaarul 300 milliards wala 100 milliards wala 200 milliards pour dem. Réew mi ay des milliers de milliards moo koy defar. Ñoom nag dañu war a dem wuti ji ay partenaires, fexe nu ñu liggéeyee pour dëkk bi dox. Waaye nag du tere, comme niñ koy waxee, képp koo xam ni sénégalais nga, nga xam ne def nga njubadi ci réew mi ba njubadi gi ñu jàpp ni lii leer na naññ, suñ la tegee yoon ñëpp ci ànd. Parce que man dëgg dëgg neex Yàlla faruma ak ñoom, mais yéenewu ma leen lu bon. Yéenewu ma leen seen nguur gi daanu. Yéenewu ma leen Sénégal bañ a dox ci ñoom. Sénégal bu dox laa yéene Ousmane Sonko, moom laa yéene Diomaye. Waaye nag dañu war a wan sénégalais yi ni ñoom ñu ko ca yoon ba. Parce que kiy digle cangaay moom mooy njëkk a sangu. Su fekkee ni da nga ñëw ci dëkk di damaa bëgg réew mi ñëpp di sumeeku yaramu neen, yow yaay njëkk a taxaw ci diggu penc mi sumi sa mbubu ba pare ni gars yi nii ma def nii noonu laa bëgg ngeen def ko. Mais bu fekkee ni da nga bëgg ni sénégalais yi nañu sacrifié wu, muy fonctionnaire bi, muy ku mu mën a doon ci réew mi, te yow mi nga xam ni yow yaa jiite réew mi, yow say privilèges yi nga am yépp yaa ngi ko garder. Tey jii yow caisse noire bi ñu waxoon dafa araam, tey jii araamatul, nangu leen ko bàyyi ba su Jomaay bàyyiwuñ ko, bàyyiwuñu bu Sonko, bàyyiwuñu bu président assemblée muy El Malick Ndiaye. Beneen bi ci des mooy ministre yi feeku ay li ñuy feeku 2 millions, 3 millions, 4 millions ñoo xam, mais waroon nañ mën def noo xam ni ministre bu nekk 700 000 ngay feeku, DG yi 350 000 wala 300 000, ñoo xam ni ñëpp a sacrifié wu. Mais mënuloo taxaw tey jii ci dëkk nga ni yow da ngay def reddition des comptes, ñi jël alalu askan bi ak ñi dunde doole askan bi laay traqué ba pare yow.
Tey bàyyi woo benn privilège, bàyyi woo sax avion président bi te doo président. Booy tukki da ngay jël président avion. Su Sonko di tukki jël ko yóbbu ko. Li muy frais ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Mais su fekkee ni loolu dafa bëgg sénégalais yi def ko, ñun liñ koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi mooy na ci jiital boppam. Bu si jiitalee boppam rek, sénégalais yëpp ànd ak moom. Ma loolu laa gis.
D'accord. Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Mame Gor Diazaka wax muy lu doy waar ci diggante Ousmane Sonko ki nga xam ne moo di Farba Ngom, mu nekk nag loo xam ne fi ñu toll nii coow li bëri na, ñu bëri nee nañ ki nga xam ne moo di Farba Ngom bi nga xamee ni génne na xaalis pour def ko li nga xamante ni joxe ko caution, mënoon nañ koo bàyyi mu daal di génn bañ àtte ba pare, bu fekkee ni moo def ñu doog koo yóbbu kaso, bu fekkee ni nag defut ñu doog koo jàpp. Mais ni nga xam noonu lañ ko def pour yóbbu ko kaso day dëggal waxi Ousmane Sonko jamu waxoon ne ki nga xam ne moo di Farba Ngom danañ ko maam dina bàyyi li nga xam ne mooy politique, maanaam daal dinañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Loolu la daal di dëggal tey jii, moo tax nag wax jooju ñëw na mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ci ginnaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko wax na wax ju mel noonu, ñu pare tey élection yi rek ñu jublu ci ki nga xam ne moo di Farba Ngom pour xañ ko lépp loo xam ne ay droit am la, ba tey jii mu ñàkk lépp loo xam ne daf ko yoroon ci Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi ci yéey di yàbbi di wax ne kat kii di Farba Ngom jàpp gi nga xam dañ ko koo jàpp, dañ ko koo jàpp rek ngir lan? Ngir ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko moom moo bëggoon ñu jàpp ki nga xam ni moo di Farba Ngom te def nañ ko. Mu nekk nag loo xamante ne ni kon dañ koy jàppe mbirum politique, parce que mbirum politique rek moo war a mën a demee noonu, parce que Ousmane Sonko dafa war a bàyyi di jiitu li nga xam ne mooy justice bi, parce que justice bi boo waxee yow mi nga xam politicien nga wax ko ci cadre politique, buñ ko defee day mel ni politique moo tax. Te Ousmane Sonko ba mu koy wax mbiru politique la woon, boobu élection la mu soxla, Farba Ngom soxla, mu bëggoon a daaneel Farba Ngom wax lu mel noonu. Tey jii lu mel noonu biñ xoolee li nga xam ne moo am ak li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon bokk nuroo nekk loo xamante ni nii kenn mënut a wax ne lii du mbirum politique, ndax démb kenn ku ne gis na ni Farba Ngom ginnaaw bi nga xamee ni woolu woon nañ ko ba bàyyi ko mu dem ñibbi fële nga xam ne moo di këram, gis nga li nga xamante ne nii bi mu dellusiwaatee noonu lañ ko def, dañ koo daal tëj yóbbu ko ca prison ba comme niñ def ki nga xam ne moo di Lat Diop. Ci ginnaaw boo xamante ne nii kii di Lat Diop doon na ñaan li nga xam ne mooy liberté pour ñu bàyyi ko bàyyi néggandiku, mais gis nañ ne dañ ko ko bañal. Tey jii ñu jël ki nga xam ne moo di Farba Ngom dolli ca, kan lañ ci war a dolliwaat, kan moo war a nekkaat ki nga xamante ne nii mooy prochaine bi ñu war a ciblé pour war koo tëj, parce que ñii di waa APR dinañ leen coppati benn par benn ba ñoom ñëpp ñu jeex, ndax ñi nga xamante ne nii nag ñooy waa Pastef dinañ leen teg li nga xam ne moom lañ leen tegoon. Dafa mel ni daal affaire yi fayantoo la, te Sénégal nag mbir mi war nañ ko tegee neneen lu dul fayantoo. Justice bi nga xam ne moom lañ doon xaar ak waa Pastef dafa mel ni dañ koy bëgg a doxal comme ni nga xam ne noonu la ko Macky Sall doon doxalee, te fi ñu toll nii loolu la ñu bëri wax, ndax noonu la demee wala di ko demee dinañ si xam dara. Li ñu xam daal kii di Farba Ngom moom yóbbu nañ ko fële ca kaso ba tëj ko fa. Ñi nga xam ne ànd nañu Ousmane Sonko ñoom d'accord nañ si, ñi nga xam ne moom ñi ngi ci ñi nga xamante ni mooy APR bu njëkk bi ñoom ñi ngi toog di wax ne kii di Farba Ngom dañ koo jaay doole. Farba Ngom nag ñu bëri jàpp nañ ne buñ ko jàppee dina wax te ñu bëri dinañ daanu, dina bëri ñoo xam dina leen siiwal wala dina leen yoole ñu mën leen a jàpp tëj leen ci kaso bi. Bokk na ci ñi bokk ci Pastef liñ gën a bëgg loolu ci la bokk. Mame Gor Diazaka nag nekk koo xamante ne ni ku daan défendre président Macky Sall la, ku daan dal ci kaw Ousmane Sonko la bu baax a baax a baax. Gis nañ ni nag ginnaaw bi nga xamee nag toog nañ ci nguur geeg léegi moom dafa xaw a wàññeeku, dal gi mu doon dal ci seen kaw a wàññeeku bu mais teewul nag li ngi continuer ba tey àndut ak ñoom, waaye nag mi ngi leen di ñaanal li nga xam ne mooy jàmm ak ñu am nguur bu baax, parce que nag kii di Mame Gor Diazaka chaque jour mi ngi koy wax yéene wut nguur gi ñu échec, yéene wu leen ñu échec benn yoon, dafa bëgg li nga xamante ne nii mooy nguur gi ñu daal di am li nga xamante ne nii mooy defar lii di Sénégal ba nga xam ne kenn ku nekk da ciy gis sa bopp, mu nekk loo xam ne doy waar. Kon di leen wax abonné leen, like, partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage.